Lay dëgg la. Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp. Ah, kàddu yi rafet na loolu. Maa ngi nuyu suma papa Père Mbaw, suma xarit, suma kilifa. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu suma grand frère monsieur Fall, di nuyu Ismaïla Mbaye, suma ñaari doomu nday yooyu, Modou Mbaye, ah, Basirou, DJ Yves. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Prince Momar, suma papa, suma père, suma grand Assane Lo, sëñ Mbacke Magor Diop, suma doomu baay Demba Waar. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag presse bi nga xam ne boobu ba tey ñoom, li tax may wax ci ñoom fu ñu dem, parce que nag li ñuy def yombut. Boobu ba tey fépp fu ñuy dem ñi ngi ñëw ànd ak ñun, gunge ñu, di ci def seen doole, di ci def seen xéwal. Nii ngeen ànd ak man ci bis bi, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Yàlla rek moom fay, parce que nag lii du force. Munoon ngeen ñu xaar ñun ñuy jël, ndax soxla nañu leen. Bu ñëpp jëlee yónnee leen, mais da ngeen ñu gunge di ko am à l'instant. Kon loolu ngeen di def, man xeebu ma ko. Yàlla na Yàlla fay leen. Ak képp koo xam ne rek presse la te nekk fii ci Sénégal, maa ngi lay sant. Moo fa jógee nag, damay sant sama papa ji ma toogal. Comme ni ko Père Mbow waxee rek, daa jóge Tiwaawan ñëw toj Ndakaaru, toj àdduna. Ma jóge Tiwaawan ñëw, ma dégg jaloorem Tiwaawan, di ko suivre ba ni may egsee Ndakaaru, di ko suivre, di ko suivre, di ko suivre ba ni may woyee ci albumam. Mu nekk nit koo xam ni, père, li nga wax dëgg la de, woykatu woykat yaa ngi nii. Waaw, man moom wax na toog, waaw, toog nañ seen Petit Gallé, ma wax la ko booba gën naa ne xale saatu Géejawaay. Toogaat nañu fu nekk, ma wax la ko. Man bu ma taxawee sur scène di way, parce que mën a woy rek ne suffit pas. Man bu ma taxawee sur scène di way, sama papa Nder rek ngay gis. Bokk nañ émission, ma woy ba ci yàgg def ay gestes comme ni nga ko waxee la, xol bi daa rafet, mu jékki-jékki sëgg, jàpp loxo Salam Diallo, pincé ko. Sama morceau dama koy déglu bu baax. Sama morceau bi nga xam ne bokk na ci morceau yi gën a cartonné mooy Snapchat leen, Snapchat leen. Loolu moom moo ko moom. Morceau boobu ku yor kóol bu baax yëkkatil sa sinap, Snapchat leen, Snapchat leen, mooy mandingo. Laa ilaaha foo xamal waaw am nañu mooy moo tax nana gu ñaami naate nana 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 nana. Xam nga loolu kenn mësu ko gis, Ismaïla Mbaye. Mais père mën a woy torop, macha Allah. Woykat boo gis Sénégal muy téye micro di woy, li may wax ni leer na ma, koo ci ibbi xolam, Nder mooy woykatam. Dañ ko yàgg fan, mu civilisé lool nag, bari maanaam, bari personnalité. Mais moom dafa amoon touche spéciale am, mooy un véritable bête de scène. Man loolu tey bu ma ko déggee lépp ci yow laa ko rote, grand. Mais nag nga ñëw uuf ñu, bëgguñu. Man fu ma tasanteeg yow, même bu dee 2 minutes la, di nga ma conseiller loo xam ne bu ma ko continuer sama carrière, gis ci résultat. Barki Demba Ndiaye muy def album, ku ne bëgg cee way nag, mu ne ma: "Fiis, dama bëgg nga ñëw woy ci album bi." Mais album boo xam ne dama ñëw mu ibbi ne ma: "Xoolal loola neex nga way." Mais loolu man musuma ko gis. Xoolal fu la neex ak lu la neex nga way, maanaam tànnalu ma ne ma fii laa bëgg nga def, lii laa bëgg nga def wala lii ak lii. Da koo ibbi, ñu ibbi, ma déglu ko ba mu jeex, mu ne ma: "Xoolal fu la neex nga way." Ñun ñëpp kenn ku ne da ngaa ñëw xool lu la neex nga way. Bu ko neexoon kenn ku nekk mu sàqal la fi ngay wayee te foofa ngay way, mais da ko ibbi piste yëpp na njaga tegal la ñu déglu. Ku déglu, man bi may ñëw maa ngi ànd ak Jeyla, je pense. Jeyla ñu ibbil ko mu way, man ñu pare ibbil ma ma way. Mu invité ñun ñëpp. Loolu ñun ngandim plaisir la ci ñun, parce que dem ba bokk ak yow seen, dem ba bokk ak yow ñëw wëy ci sa album, loolu jeune bu yeewoo ci dëkk bi di wëy, ñaan nga ko Yàlla. On se dit la vérité. Ci albumu kan nga wëy? Ci albumu Alioune Mbaye Nder mi nga xam ne da nga daan jàngi école, teg ko sa écouteur di ko déglu, wala boog amaana bi muy débuté carrière am di wëy booba juddoogoo, parce que man ay Nescafé frappé yooyu yëpp man fàttaliku ma ko.
Waaw, man loolu fàttaliku, waaw, loolu fàttaliku ma ko. Kon tey jii kooku bu ma demee tey ba toog mu invité ma ci albumam, loolu plaisir bu mag la ci suma jëmm ji. Waaye tey it bu ma demee bay jëm ci bis bu mel ni Zénith, ah, loolu bu ma fay dem, bu ma fa demoon ba egg toj fa mu fees dell, nit ña taxaw ci biti, bu ma wàññee ko ba toog sama néeg te invité wu ma, ñëw ma sàkku ci sama ñaanu baay bi, war nañu maa yedd. Dañoo bokk nag fi ñu jógee muy Tiwaawan. Kon bu ñu ñëwoon fii rek sama ay mbokk woo ko, dañ ko war a wax ni kooku yaa fay baayam, yaa fay kilifaam. Parce que nag bu ñu doon gont tey, man ak yow ñooy ànd dem Tiwaawan. Ma dëkk kër Cheikh Awa Balla, nga dëkk Kuli. Waaw, man ma dëkk kër Cheikh Awa Balla, sorente wuñu dara. Sama enfance yëpp ma defee ko Kuli, Tiwaawan, ci ñoom Diallo. Diallo percussionniste, ma koy nuyuwaale bu baax ndax moo ma njëkk, Abdou Karim Diallo moo ma njëkk a jox micro biir Tiwaawan di tëgg sabar. Mu arrêté ko ne jox leen kii mu woy. Ñëpp naan waaye kii fi sabar bi nekkoon lan lay woy? Mu ne ma duggal def, ma dugg def benn 5 minutes. Mu ne ma fu may ñëw rek, fu may tëgg del def nii rek. Ma koy def di ko def ba mujj gi ñu naan ko xale bi ñëw di woy dee ñu ko indil. Mbir ma di màgg ba ñëw Dakar Géejawaay, di màgg ba commencé sénégalais yi di ma xam, muy màgg di màgg ba tey ma koy jël di ko yóbbu Zénith. Munuma ci ànd ak kenn ku dul sama ay waajur, sama ay baay, parce que nag cër yi damay dégg ci gars yi di ko wax, ku dul joxe cër kenn du la ko jox. Cër bii da nga koo jox suñu ay papa yi fi nekk, ñoom Baba Maal, ñoom Ismaïla Lo, Papa Thione, Papa Youssou Ndour. Amul ndaanaan bu nekk ci dëkk bi bu reconnaître mën woy, macha Allah, je touche du bois, grand bi toog. Te ñu nit bi ñu ñëwee dañoo gis ñun ñëpp cër bi nga leen jox, ñoom ñëpp it ñu nangul la ko, teg la fu ñu tegut kenn. Kon génération bu bees bi, man sax bu ma paasee keneen, maa ngi ñaan Yàlla bu ma paree sama génération ñëpp tamit dem. Mais xam naa ni ku ci doon demit di nga sol sa daal ñëw ba ci père Alioune Mbaye Nder ne ko yow laa bëgg nga bokk ci ñi may gunge, nga ñaanal ma, gunge ma ci balance bi, guddi gi jot nga gunge ma ci soirée bi, nit ñi dugg ñu diwoo man ak yow, nga ñaanal ma. Loolu moo ma indi tey fii ci sa kër. Te suba it bu ma amaatoon beneen événement jëm ko fële ca biir siit, damay ñëwaat ba ci yow sama papa ne la papa gungewaat ma fa ma jëm. Suba ma amaat leneen ne la papa gungewaat ma. Fii ak yaa ngi fi nekk, Yàlla na la Yàlla may gudd fan bi tal beeg fekke fi. Boo demoon ba bi jaaw weex tàll yor sa kan, danaa ñëw ba ci kër gi tàllalaat loxo yi ne la bàyyi nag ñaan ya du ma ko mës a fàtte. Nga nekk nit koo xam ne ñëpp la respecté père, jeunes yëpp la respecté, amul kuy téye micro Sénégal te respecté wu la, bëggu la, defu la idole, defu la référence. Man nag moom dama laa bëgg. Man bu ma taxawee sur scène di way, non, da ngay gis fii, da ngay gis ci fii di Alioune Mbaye Nder. Bu may fecc sama ay déplacement, da ngay gis Alioune Mbaye Nder. Rusuma ko wax fenn parce que kan ngay toppandoo Nder wàcc nga. Koo xam ne fi mu teg tànkam tegoo ko fa, festival yi mu def defoo ko, li mu def. Man 6 ans de carrière lay def, nga gis ku la invité ci album 30 ans de carrière. Kooku la mu def xaaj bi boo ko xaajee xaajaat 30 ans, boo ko 30 boo ko xaajee ci dikk bi muy 15, 15 ans sax defaguma ko DJ Yves. Kon kooku lu mu la wax ci musique takkal téere, bu la ne la duma sa morom sax gëm ko. Li nga woy woyaguma ko, album yi nga def defaguma ko, fi nga tukkeeg festival yi nga def defaguma ko. Te xam naa ne bu ma ñëwee taataan ci sa barke foofa yëpp mën naa fa dem. Moo tax nag du ma guddal, damay ñëw di la gërëm, di la sant, di la wanaat suma mbëggeel ci sa jëmm ji ak suma cofeel ci sa jëmm ji. Ñëw fii indi la sa lettre, sa lettre bi nga xam ne yow yaa ko moom, sa cër la, sa bisu doom la. Nga nekk suma parrain, suma invité d'honneur bis bi ma jëm. Ma bëgg nag balaa ñu faa dem, fii nga toog nga ñaanal ma ci, ndax xam naa la, xam naa sa xol, taalibe Cheikh nga. Boo ma ñaanalee dëgg, barka Muhammad, balaa ñuy def 2 semaines billet dana jeex. Man loolu laa bëgg nga ñaanal ma père, nga ñaanal ma 2 semaines balaa ñu faa dem. Tubaab ya woo Matar ne ko billet yi c'est fini, jeex na. Ma ñëwaat fii ne la père billet yi jeex na. Ñu àndandoo dem aéroport, yéeg ci vol bi, wàcc Charles de Gaulle, dem jëli ndam li, suma ay baay gunge ma. Ma ñeme loolu parce que xëy rek, maa ngi ko doon wax démb, xëy rek ñu ne tey la bésu Zénith bi, ma tourné gis suma baay yëpp nekk ci suma wet. Ah, loolu sama xel bu dalul xaw ma luy dalati. Yàlla nañ ko fekke père. Moo tax sa lettre baa ngi nii. Waaw, sa lettre bi mi ngi nii, tel ma ma ñëw indil la ko papa.
Damay jóg, ça c'est officiellement.
Ngi ni gars yi, ma ñëw nag seet si suma papa, suma référence, suma idole, ki nga xam ne tey bu ma déggee Sidi Diop est un véritable bête de scène, ci moom mi laa ko roote, ndax Sidi bu feccee wala mu def ay déplacement am, Père Nder rek ngay gis ak yeneen artistes ñëpp a ko bëgg. Boo xoolee Pape Diouf, noonu la bëggee sa jëmm ji. Yenn saa ma seetaan Waly muy woy, mais may gis typiquement Nder. Nga seetaan Tarba mbaa El Hadj Keita mbaa Momo Dieng mbaa Pama mbaa Thiat Seck, ku ci woy rek di nga ci gis Nder. Yàlla na Yàlla bàyyi la fi ba ñu mën a taataan lu yàgg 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 ci yow, Père. Jërëjëf.
Jërëjëf, nice. Ah.
Jërëjëf.
Ça c'est officiel.
Ouais.
Hein? Ok.
Merci beaucoup, papa.